Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah inna waliyallah. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di siyaare mbokki jullit yi ci àdduna bi yëpp ñuy suivre Ahmadou Bamba Kenn la TV. Waaye balaa loolu dañuy siyaar sunu njiit, sunu kilifa, sunu yaakaar tey ak ëllëg, xarit muy Cheikh Muntaxa Mbakke Bachir, di sunu lépp, di ko ñaan mu yàgg fi lool. Di siyaar noonu la ñuy demee siyaare suñu Cheikh Jëmb Fall, xalifa kullu Baye Fall, di ko ñaan mu yàgg fi lool, tàmm gu wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar suñu wasila, sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Xaadim Fall Mamadou Moustapha Fall. Noonu it lañuy siyaar suñu ñaari waajur, soxna Xaadim Mbaw mu Serigne Saliou ak soxna mère Mbodja, ndax dañ woon tey jii naa ko jàllale far force su mère Mbodja, kon affaire baa ngi noonu, jàllale naa ko. Di siyaar suñu waajuru góor wa, Cheikh Abdou Diaw mu Cheikh Saad Bou, di ko ñaan mu yàgg fi lool, mission bi mu yanu mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag c'est spécial laay waxaat, ndax lee jàll wax dëgg Yàlla dafa nekk lu taw feexe, ndax nit ku nekk lu mu yëngu da ciy ñaan évaluation. Tey nag ñu àndaat ak beneen kilifa boo xamante ni ci ku nekk ràññee na ko ci àddina, du ma ni Thiès, muy Serigne Xabbaan Gueye mu Serigne Saliou Baye Ousmane Diouf. Ku ne xam na ni yéeneem ci yoon wi ak ni mu bëggee xasaayit jéggi na dayoo. Wax dëgg Yàlla it ñu koy sant ci disponible bi mu disponible ànd ak ñun ci lii ñuy def, di ko nuyu, di ko tatagal. Tey ñaan it mbokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci Ahmadou Bamba Kenn la TV, ñuy ñaan ngeen ñaanal ñu ko, ndax ku oyof la, ku bëgg xasida la, tey ku ci am yéene la. Kon dañ koy nuyu, Serigne Xabbaan, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bismillahi, barke borom Tuubaa, barke Sëriñ Saliou. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi jaajëfal Seexul Xadiim, suñu yaakaar tey ëllëg. Di nuyu baax Sëriñ Muntaxa Basiir mi nga xam ne moo fi nekkal toogaay maam bu tedd bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu baax Sëriñ Seex Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, toogal fi oxlu Baye Fall gépp, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di nuyu baax sunu ñaari waajur, sunu baay Sëriñ Gueye ak sunu yaay soxna Koña Gueye. Di nuyu baax sunu sang bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa fii Thiès, muy Sëriñ Saxiyu Touré, Yàlla na saar bam yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, barke xasida yi. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Lamine Baara Mbacke Madina, moom sëriñ Lamine Baara Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, sunu xarit, sunu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Du nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, di wax ne ñoo ngi ziar ñëpp fépp foo xam daal yaa ngi saan Kennal TV, Ahmadou Bamba kenn la, ñoo ngi leen ziar, di leen nuyu, la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan suñu buune mi ñu àndal suñu jarbaat, di jëruñ ziar jëruñ Seydina Alioune Souare ak mboolem cameraman yi, sama gars yi, ñoom samaat, ñoom ñëpp rek, ñoom Iba, maa ngi leen ziar, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéwal ak sutura ci barke Borom Tuubaa bay xasaay yi. Jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëfati Serigne Xabbaan Gueye xasaayit mu Serigne Saliou, xool seetati na ci toog gi ñu toog ak yow. Wax dëgg Yàlla ku ne xam ne da nga xat, macha Allah, waaye nga disponible dinu jàppale ci liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba. Yàlla nañ suñu borom doole dimbali ci barke Cheikhul Khadim. Waaye question bi ci jiitu ginnaaw nuyoo beeg yëpp, question bi ci jiitu mooy su ma doon laaj kuy Serigne Xabbaan Gueye xasaayit, Serigne Xabbaan, loolu loo ma ciy wax, kan mooy Serigne Xabbaan Gueye xasaayit?
Waaw kay sëñ Bouna, jërëjëf. Xabbaan Gueye xasaayit moom ab dong la boo xam ni Yàlla daa dogal mu juddoo Thiès, jàng fi école ba Yàlla dogal ñu jox ko Serigne Saliou Mbacké, mu yóbbu ko daaree njàpp ndal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal fii jàng naa école, jàng nasaraan. Gannaaw bi lañ ma jël yóbbu ma jox ma Serigne Saliou Mbacké, mu yóbbu ma daaree njàpp ndal. Ah, may sant Yàlla baax nag, ndax koñ bi nga juddoo, yaroo fi, defee sa yëppi ndaw, fi li ma Sëñ Tuubaa tànnaatee defaat ma ci aw ñenam, boole ma ci ñi koy yëkkatee xasida yi. Xabbaan gi ma woon démb, ah, mooy xabbaan gi mu tey mi rek, ndax fi la juddoo, fi la yaroo, judduwul fenn, ñëw màggee fenn, fii daal la juddoo, yaroo fi, dem daara rek moo génne. Bi newee daara yi ñëwaat, ah, ñëwaat na fi mu dëkk muy Thiès. Kooku daal mooy Xabbaan Gueye xasida moom Serigne Saliou.
La kàddu gi moom tey ne tey dal na, wax dëgg Yàlla, loolu moom leer na ci boppi askan wi ñuy seetaan fii ci Ahmadou Bamba Kenn la TV. Waaye di leen fàttali it, bu leen fàttee abonné ci touche proche bi, mooy Ahmadou Bamba Kenn la, amul espace, da ngay bind Ahmadou Bamba Kenn la, daal di bu bës touche proche bi, daal di abonné ci chaîne bi. Waaw, bu loolu weesoo, Serigne Xabbaan, ku ne xam na ni loolu nga wax moom am na ci ñu mu leerul woon kuy Serigne Xabbaan Gueye xasaayit.
Waaye ginnaaw loolu it question bi ci tege mooy Xabaan Gueye lan moo ko dugal ci jàngum xasida, ndax am na ay mag yu ma yóbbante ni ma moom daanaka am na yeneen yu mu nekkoon, waaye nettali ci gémmiñ boobu la dàkkee. Ndax Xabaan li ko dugal ci jàng xasida cofeel la, am ndono la, wala luñ ko digal la, wala luñ ko digtal la? Loolu bëgg nañu mu leer ci mbokki askan wi ñuy seetaan.
Jërëjëf ci laaj boobu, ñaareelu laaj bi. Xabaan Gueye ku ne xam na ni tëbul tëb rek jàng xasaayit. Man ni ma la ko waxee léegi, ginnaaw moom jàng école maa ngi doon jàng métier bu naan métier maçon. Yàlla dogal ma demoon ci ba am ci xarañ lool macha allah, ndax waxoon naa ne jumaa ji ne suñu koñ, jumaa yi Oustaz Makhtar Cissé, solo boobu yëpp maa ko finir ak yeneen sant yoo xam ne saa boobu dimbal na ba ma jaar ci. Waaye nag njàng mi bi ginnaaw ma jógee daara, Serigne Saliou Mbacke moo ma jox ndigalu jàng, ndax jóge naa daara ñëw di jàngantu boole kook ne ci yeneen yëngu yi. Waaye ginnaaw bi jàngi mooy tàmbali jàng xasaayid, sëñ Ibra Gueye laa njëkk a roy. Gannaaw bi la ma sëñ Saliou maanaam Mbacke sunu waaju baax ja te yan ko Yàlla ba fayal, moo ma yee ci ay nelaw ni ma jugal jàng xasida te jàng eeru suñu Omar Diouf. Ndigal loolu la ma sëñ Saliou jox, ma jug daal di jéem, mu kàtt na ma rek ma ci nab nabi, waaye nekkul ma doon, ndax man daanaka sama woyu ñi mu jur ñëpp yëkkati gi may ci yëkkati kenn def ko. Ñu ngi jàng couleur nag, waaye yëkkati gi nii moom comme njàngum rajo mi kenn def ko, kon du donn, du donn. Te it air bi ma jël muy air suñu baay Omar Diouf ba yàlla saa boom yokk ay leeram, ndigalu Sëriñ Saliou laa ci am wér. Man kenn jàngulu ma, kenn jàngulu ma air, kenn waxuma kaay jàng. Sëriñ Saliou man ma jugoo jàng, ndax bi ma koy jàng sax Sëriñ Omar Diouf nelaw na, ndax Sëriñ Omar Diouf 2003 la wàcc. Loolu moo dugal ci njàng mi. Kon sëñ bu na nga xam ne daal du dono, ndigal la Sëriñ Saliou ma dimbali yar ma, wàcce ma, joxaat ma ndigalu jàng air bi ma jàng ko, ndigal loolu laa ci am. Kon jërëjëf.
Macha allah, loolu moom yaakaar naa ne leer na ci mbokki àddina yi ñuy topp fii ci Ahmadou Bamba kenn la. Wax dëgg Yàlla loolu desoon naa leer ci boppi nit ñi, ndax am na ñoom ne sax dañ lay jaawale ak doomu Baye Omar Diouf, ndax loolu mooy roy ba far, maanaam ba faf opté ci ba dem jaxasoo sa deret. Kon ku ne xam na ne kon njàng mi du ndono, du loo kii, loolu Serigne Saliou dicteur la. Yàlla na suñu borom gën laa kattanal. Ginnaaw bu loolu jàllee, ku ne xam na ni sa diggante ak Baye Omar Diouf àdduna yëpp xam nañ ko, nekkul sax lu ñuy nattable ak lu ñuy làmbatu, ndax ñun ñuy mujjee juddu barki démb Ndiaye am na loo xam ne ni moom xam nañ ko ci yow, muy Xabaan Gueye. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg am yéene nga ñëw taggaleen yonent bi ci lii nga yëkkati, waaye ñu jekk-jekk gisatuñ la. Fan la Xabaan Gueye nekk ak ci lan la Xabaan di dox?
Xam naa ni jafe gi de moom maa ngi ciy tuub, di ko tuubal mbokki taalibe yëpp, di ko tuubal sama borom, ndax Xabaan moom portable am sax du ko fay. Moom man su may dallu nag des fois ma sonn dallu def ko silencieux, waaye du ma fay. Daaw génnoon naa fi génn bu xaw a sori tuuti rek, dem Côte d'Ivoire jàngal leen màggalu Kazu Rajab ak màggalu Daara Muxti ak màggalu Sëñ Masamba, mooy année bi Poroxaan ak Kazu Rajab dendee. Gannaaw ba mu ñëwee nag ba léegi génnaatuma Sénégal, waaye maa ngi ci diggante Thiès ak Touba ak Ndakaaru ci àll bi rek dema ko ñëw. Waaye jafe gi daal nañ xam ni du jafe la sama bopp, du dara, ndax man ku ma woo ma jël la. Appel bu ma gis muy appel manqué, des fois su ma paree naa ko woo. Ku ma woo jotuma daal da nga jàpp ni xëy na damaa ne ci ay yitte, te appel bu ma gis naa ko woo. Kon maa ngi tubal mbokki taalibe yi, di tubal mbokki dongo yëpp, képp ku ma woo jotuma rek maa ngi lay jéggalu, ndax ñun ambassadeur Sëriñ Tuubaa lañu, te it dongo yi Sëriñ Tuubaa lañ fi nekkal. Kon moo tax ñun amuñu ko ëpp dongo yi. La Alaaji Baara waxoon rek, Tuubaa gi li muy rëy li fi baax yëpp donc taalibe yi ko fi def. Kon ñun amuñu ko ëpp taalibe yi, ba tax na kon maa ngi jégalu góor, jigéen, mag, ndaw ci loolu nga xam ñu ngi koy laaj, di ko tuubal ñëpp rek. Baax, jërë ngeen jëf.
Serigne Saliou, loolu moom yaakaar naa ne leer na ci bopp mbokki jullit yi ñuy seetaan. Wax dëgg Yàlla ku ne am na ci yow yéene, ndax ñi lay woo di la topp, xam naa yéene ji ndeysaan moo ëpp ndeysaan, waaye nag noonu la ñaan ko sama borom, macha allah, Yàlla na suñu borom gën laa kàttanal. Waaye question bi ci topp it mooy Xabaan Gueye, ñu gisoon ko maanaam mu nekk nit koo xamante ni si dafa modeste ci li mu doon. Wax dëgg Yàlla nekk na koo xamante ni si nekkul kuy wanewu ci li mu nekk, nekkul kuy tiitarul foo ko fekk. Maanaam Baye Fall am ñu bari sax dañoo jàpp ni ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall la bokk, te ku ne xam ne Sëñ Saliou ci waa kër Sëñ Saliou yi nga.
Loolu nag bëggoon nañ mu leer ci bopp askan gi, ndax am na ku ne ma ndax Sëñ Xabbaan moom dafa jébbalu ci waa kër Maam Cheikh Fall yi, am dafa am benn cër bu mu fa am. Bëggoon nañ mu leer loolu nag mu ngi ci biir. Waaye di leen fàttali tamit seen mbokk sponsor yi ñu àndal ci émission bi, nga ñuy sàkku sax ñaan nga ñaanal leen, muy ko ci mel ni soirée Quincaillerie Fils ak GSM Lamfal ak waa Touba Paleen, ñu jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Xam naa sax du ñàkk incha allah rabbi dinañ jëflante ak yow ci yu baax incha allah. Waaye bu loolu weesoo it, question bi ci tege mooy sa diggante ak Baye Omar, ndax Baye Omar moom ku ne xam na ne ku ràññeeku la ci yoon wi. Serigne Saliou am fu mu ko tegoon lool ba mosaan ni der Serigne Saliou dana daka daan diglu. Te it loolu nga dem ba am ko ci njabootu Serigne Touba gi, nga xam ne foo mosaan yëkkati xasida yi rek njabootu Serigne Touba gi yëpp danañ la teewlu, danañ la dalal. Ndax Baye Omar am na lu mu la mos a dénk wala amul lu mu la ne mosula koo dénk?
Sëñ Omar Yàlla dogal na mosuñoo bokk jotaay maak moom mostaan, ndax benn yoon laa ko mos a gis ci dundam, te bi ma koy gis daa fekk Yàlla dogal ma jóge woon njàpp ndal tawatoon, Sëriñ Saliou yóbbu ma hôpital bu naan Ndaamaatu ci Touba. Bi ma fajoon Ndaamaatu ba wér ñëwaat kër Sëriñ Saliou ngir Sëriñ Saliou delloo ma daara ja utal ma oto. Bis ñu toog ci kees Fawzeyni bi, Sëriñ Saliou tàngal kafe nii, tàngal kafe muy xelli. Ci laa jékki-jékkee dégg suñu Omar Diouf ni der ca mbaar ma yuuxu, waaye ma gis Sëriñ Saliou li mu jàppoon lépp mu bàyyi ko di déglu suñu Omar, ba ni yëg ni sax moom ñaa ngi mi am na lu mu koy def. Bi mu noppee ma profité génn ngir bëgg a xam kiy jàng kana. Ci laa génn rek ci mbaar mi gis jëmmi suñu Omar Diouf ji mu taxaw, ma soog a xam ni kii ma doon jàng. Ma duggaat ci kees gi ñëw toog Serigne Saliou, ma bàyyi noonu. Gannaaw bi nag ci daa dellu daara ja, waaye xam naa jotaay ba ma amoon ak Serigne Saliou moom moo waral Serigne Saliou ba mu ko yëgee te xam ne dongom laa te njàng mi xam na ni yëg na ko tey nekkul luy raaf, xëy na looloo tax mu dimbali ma ci kàttanam rek solaat ma air bi ma di ko jàng.
Moom moo waral loolu. Ndeysaan, xool ko, waaw, ndeysaan.
Loolu daal moo waaye Sëñ Omar moom benn yoon moom laa ko mos a gis jeex ren.
Waaye air bi mosoo ko yëkkati nit ay nit di xaw a muuñ di am lu ñuy def ci air bi.
Ah kay, ndax bi may door fii Thiès, fii ma Thiès gi ma ne ma fiy door ay nit ñu bari maanaam xaban daa waane air bi mu jël du dem daa diis, air bi airu mag la, ah ndemoo sa yeneen air yi wala mu dem jàngi métier mi nangam nangam. Waaye booba ña ko doon wax ñëpp maa xam ne yëg-yëg gi ma am ak ndigal li ma am xamuñ ko rek. Ma jàpp danaa dem ba Thiès gi ñu ne sëñ Buuna suñ musaan am jotaay mel ne daayira wala ndaje, suñ la lebal sax su ma ñëwee su ma kenn nekkul dina ma kay jàng, su nit ñëwee ñu ma ñaanal sëñ bi ñaanal ma ñaan. Nga dégg naan ii kii day yuuxu rek nangam nangam, nga xam ni booba metti woon na te maa ngi soxna yor tout tànk, dama daan prêt 200 yi ma déggee sax du ma ko am. Ah ma jàpp sëriñ bi rek ci ndigalu Sëriñ Saliou. Waaye yaakaar naa fi mu doon nii sant naa fi Yàlla ndax ña ko doon wax démb ba léegi ñu ngi fi toog te kenn faatoogul, Yàlla ñu gën a gudd fan. Ñu ngi may gisaat léegi dañ naan su jàngee su njëkkee jàng yàq jàng yi na mujjee ndax su njëkkee yàq jàng yi. Loolu nag bu du kenn du xabaan sëriñ bi, waaw Sëriñ Tubaa rek moo nu ko defal.
Ndax dëgguma la for naa ci yooyu ñu ne mas ngaa yëkkati ci benn jotaay keroog dañ nit ñi am lu ñuy sabotage, dafa am ko doon dafa jug taxaw daan leen yéen a ngi sabot, waaye bu ëllëg dina ñëw mu taxaw fii jàng nit jooy.
Waaw loolu sëñ Ngañ Mbuub moo ko defoon. Ngañ Mbuub moo ko defoon. Ngañ Mbuub lañ demoon benn jotaay may jàng am ñuy xàqtaay di ree. Ndeysaan Ngañ Mbuub jug aalu jël micro bi daan ne boo na jëmmi Sëriñ Tubaa fii xabaan jàng ngeen ree dina fi jàngaat ngeen di jooy. Ah te foofa te jotaay bis boobu foofu noonu xam naa quartier ba, xam kër ga, xam ña doon ree, xam ne ñoom ñëpp tey ku ma ci gis da ngay fàq sa mbaxana làmb sa addiyee jox ma ba noppi su may jàng yaa njëkk a jooy. Loolu nag Sëriñ Tuubaa la rek waaw.
Ah, xel day dellootiwaat na borom jaam ñi Ahmadou, waaw, ki nga xamante ni moom lépp lu yëngu moo ko yëngal, borom kaala gu weex googee. Ñu ngi ñaan ci kattanam ak man-manam mu gën laa yëkkati ba fu ñuy dégg gaa yi baax yi ak yu tedd yi ñu gën la faa dégg foofu faw xa foofa, barki Sëñ Tuubaa. Ndax man mii day xam naa ci yow loo xamante ni si wax dëgg Yàlla du lu may inventé, du lu may fabriqué, ndax social ci ngay dox, ndax lii la Yàlla defal am na say morom ñu ko bëgg, Yàlla na nattoolee ko, Yàlla ko Yàlla nattoo. Kon dañ ci sant ndax sunu sang nga ñun waa àddina, du ma wax waa Thiès, ndax Thiès rek daa rëyut.
Waaw, waaye ginnaaw loolu nga jaar, yooyu métti métti nga jaar ci xasaayit, yaakaar naa ne am na lu ko gën a tar loo jaar, tax naa ne nungoo ko ba léegi waxagoo ko. Bëgg naa daal nga gën a xuus ci métti métti, ndax ndaw ñi dañoo jël xasida jamono ji te dañ cee yàqamti. Yaakaar nañ ni championnat la, yaakaar nañ ni benn genre spectacle la wala genre ngumbaay la, moom leen daal nu ñu mën a def daal ba fës nañ ko def. Yow léegi ndaw ñooñu loo leen dénk, ñi nga xamante ni dañoo jël décision ni dañoo bëgg doon jàngkat ba noppi yàkkamti, jaaruñu fii nga jaar, ndax ku dégg ni ngay waxee xam ne xool ngay waxee, te am na loolu leerul, dama bëgg mu leer, ndax fii mooy Ahmadou Bamba kenn la TV, te lépp lépp fi lay fese. Kon bëgg naa mu leer ci bopp yi nga xam ne si ñooñu dañoo taxaw ngir bëgg a mel ne Xabaan Gueye, nga wax leen nag fa leen war a jaar ba mel ne yow, doonte xaw naa tar, waaye ñu am as tuut rek luñ ci xam.
Waaw kay sëñ Bouna, jërëjëf. Xam nga nit ku baax lépp looy def rek war nga cee rampe, maanaam war nga cee aw ca njëlbeen nga, ca buntu ba, xam digg ba, xam njëlbeen nga, xam mujj ga, soo ci bëggee jariñu. Léegi nag xasida yi bari na, tey la gën a bari te kanam la jëm, ndax sëñ Saaliw moo ko ñaanoon. Waaye maanaam barke bi dana néew lool, ndax ñu bàyyi dañoo jug rek léegi jël xasida jug tey bëgg a àgg tey. Mag ña de daan jàng benn xasida rek àgg ci Yàlla, benn daanaka jàng àgg ci Yàlla, waaye benn xasida àgg ci Yàlla, dox ay suñu sàkket di naan ay satala ndox gu tàng, yooyu yëpp mag ñi daan ko def. Suñ jamono ji nag ndaw ñi bëgg nañu xasida, waaye xamuñ dara day xasida, ndax xasida danga ko tarbiya, danga koy tarbiya ba mokk, dem ba saxoog moom, ba nga xam ni danga ciy ñoddi di dàq. Xasida war naa àgg foofu ci ki koy jàng, ba nga xam da ngay am aajo, jàpp ba sel toog jël sa xasida toog ni lii may sama aajo gi, sama xasida gi laa koy faje. Soo ko jàngee léegi, soo xëyee suba rek aajo sotti. Ba tax na ak kum mën a doon ci ñun ab jàngkat mi man ak ñi ma ko sañ a wax, Sëñ Tuubaa yombul de, te ku la ko yombal moo la ko xañ. Ci la mu am joo dégg, ci la mu daj. Loolu lañ ko bàyyi xel baax. Ci la mu am, ci la mu daj. Xasida yi moom mënoo fee nekk, rawat na dëkk bii ñu ne muy Cees, nga judd fi, màgg fi, jàng xasaayit, jaar fi nga war a jaar, ba suñ tuddee kenn Cees tudd la, ku ko fi def rek dee nga wet. Ndax Cees dëkk bu doy waar la, dëkk bu naqaree liggéeyal Yàlla la. Waaye nag soo ci jàppee rek teew ba feeñ ci, ba ràññee la ci feneen foo dem nañ la bàyyi xel. Daal nan gën a jàpp xasida yi rek. Man li ma daj yëpp mënu ma koo nettali, bu na li ma daj ci xasaayit mënu ma koo nettali. Man damaa rampe, barke Serigne Saliou damaa rampe. Ndax Serigne Saliou bu mu digalee jàngal tamit, ba may jàng daa mel ni damaa bàyyi ak nattu yi ak yéen bi di ma seetaan ba xam dinaa reculer wala danaa continuer wala danaa kii. Dem naa ba guddi yoo xam dem naa ba wéet ni man tee maa bàyyi dem continuer sama maçon bi. Waaye saa ma ko defee ba tëdd rek, su ma xëyee Serigne Saliou gën maa rof kàttan naa ma fii la ne. May gën a jàpp rek, di gën a baax, di gën a jàpp rek. Ba tey mu demee nii mu demee. Daan nañ jóge daayira maak Lamp Caam, duñu am sax lu reere. Soxna Ndeye Badiane Touré moom Serigne Saliou Touré du ma ko fàtte mukk, kooku teraanga ju ma am naa ko teral, ndax ba mu méttee daanaa jaar kese mu ñu jox reer maak Lamp, daggal mburu naan mburu sonn ngeen, fekk yoruñ dara, te boo teewul sama sànq fa ak njaboot ga muy metti lool. Waaye Sëñ Tuubaa daal kenn Sëñ Tuubaa kenn du moom, ndax moom da lay dimbali biir ak biti, day defal tawféex, da lay sepp ci ay xat-xat, nga ne ci ay tawféex yu yaatu, te loolu dara muñ ñu koo defal, dara muñ ñu koo may lu dul jàpp sëriñ bañ ko defal wat na xas daam yi dafa nga xam dafa ni karaamati xattu yedi. Ndax Sëñ Tuubaa su ko neexee mu ne julli ci géej gi mooy sama karaama, ko ci mën dara, te Yàlla mi kat am na lu ne am na ci ñaar ba ñett. Yonent yi ay saxaaba, ay yonent lañ, saxaaba yi noonu, waaye Sëñ Tuubaa benn la ci suñu borom am, benn Sëñ Tuubaa rek moo am, doo dégg beneen Sëñ Tuubaa mukk. Kon nag su nee karaamati xattu yedi yi, képp ku Yàlla nattoo, waxuma sax koy jàng, waaye nga mën cee ab araf, war ngaa gën a góorgóorlu xam ne li nga yor yamut ak lu kenn yor. Waaw, loolu daal maa ngi koy dénk ñi ma ko sañee dénk sama mbokk jàngkat yi, te ñu bañ a yàkkamti. Sëñ Tuubaa yàkkamti amul, Bokku ci. Sëñ Tuubaa soo ci nekkee nekk ci rek bokk ak sa bopp, da lay defal defal ba mu wóolu su la joxee li mu la ko joxee dootul yàqu, mu teg ko sa loxo. Njëlbeen goo gis rek su naree jag day metti, su naree jag day metti, waaye jug rek àgg wóorul. Maa ngi doon wax naan nañ mooy sotti sotti tey tey xëy rek sotti baaxul, tey sotti baaxul. Waaw, baax na xasida yi daal mi ngi noonu, xabaan daal foofu la ne. Di ko digal samay rakk, xanaa samay mag moom sañu ma leen jox digal ndax waaye ñi nga xam ñooy samay rakk ak génération bi nga xam ne bokk xasida yi, maa leen digal ñu jàpp sëriñ bi rek te bañ a yàkkam bi tax mi lépp ngi ñëw. Xanaa mu ab jàngal xasida ak xasaayit fekk demuñu ba ni moom roppalaan bii wala avion bii dañ koo jox ngir Sëriñ Tuubaa des na. Kër yeeg oto yi du dara, sëriñ bi du dara. Lañ Sëriñ Tuubaa dajale ëllëg moo ko ëpp fopp. Lii ñu am muy kër yeeg oto yi ab tubaab moo ko am tëgg mu sëriñ bi moo ñu ko ëppale fop. Kon nañ jàpp sëriñ bi rek xool ba ëllëg. Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla xasida day moom am na lu ma ci sama baay Baara Seck ex feni dégg, ma koy nuyoo partage yi sama xarit, nee na ma Sëñ Tuubaa mag ku ci masaan a mokkal xasida ak ex feni daana la warlul 25 nguur ak fasu naaru góor ak àjjana. Kon xasida moom du lu ndaw, kon ndaw ñi leen gën a dëgmal xasida ni nga ko waxee. Waaye bi si toppit wax dëgg Yàlla question bu daw yaram la, ndax léegi la dëkk ci fee ci sama technicien yi ñu ndil ma ko muy message bu agsi, ndax am na ñoom ne ñu ngi koy topp. Di leen xamal ne na it su ngeen bëggee di ko topp, di leen ko kar chaque mardi 22h direct. Xam naa nag xaw naa xat, waaye nag question bi moom ci bokkuloon sax ci question yi ñu préparé, waaye nit moo ko envoyé laaj ko ci WhatsApp bi. Nee na yan méttit nga mës a dund ak guddi goo xam ne dund nga ci méttit boo xamante ni dootoo ko fàtte mukk, ndax kat koo gis ku ne moom li nga wax sànq mbappat nga, waaye am na loo xam ne si daawoo ko nu nga ko wax. Man nii am na ma ci xam loo xam ne nit wax na ma ko, waaye du ma la ko wax, nettali ci lim ci gémmiñu boppam la dàkke. Yan méttit nga dund ci maanaam ci yoon wii nga aw, yan méttit yoo xam ne dem na ba jaral la nga saalit, ba mu jaral la nga toog génn say xi maanaam tuuri xéewal, maanaam mu métti lool, yooyu yan période la la dikkal?
Waaw kay bon, jërëjëf. Question bu am solo boobu nga xam ni ñëwaat na nga waxaat nañu ko. Bu na métit yi moom bari na, waaye Yàlla dogal na métit bu nu am jotaay suñ demee ba ñëw si kër gi rek suñu xel dekkaat Seexul Xadim rek ñu bégaat. Métit yi kenn mënu koo wax, tar na lool. Man dama la waxoon mu koy sax rusa nettali ci nit di ko dégg ci sëriñ bi. Am na ñu jubul sëriñ bi nag, am na ñu ko jubuwul nag, waaye nag am na ñoo xam ne jubluwuñ sëriñ bi. Waaw, jubluwuñ sëriñ bi, jubluwuñ ko. Waaye nag loolu yëpp nag damaa mos a dégg ndeysaan Gana Messere sunu sama jëriñ ju baax jooju mu ne Sëriñ Tuubaa koo ko jox jëlu ko cakka la ko jox la, koo ko jox jëlu ko rek cikka la ko jox la, waaye ku mat su la ko joxee di nga ko jël. Man jàng naa nit taxaw fee ni ma hee li ngay wax tegoo ko fenn jugal fii, nga tegoo ko fenn jugal fii, di sonal nit ñi rek. Waaye ma santaat ci Sëriñ Tuubaa baax, santaat Yàlla ci loolu. Man fi jamono ji ñu toll nii ñi nga xam ne duñ jullit sax dañuy ñëw naa ma sooy jàng sama yaram day daw, te duñ ay jullit, naa ma sooy jàng sama yaram day daw. Saa mbokk yi yaa ngi conférence bu nam wala lu ñu am dañ may invité ma ciy teew. Kon wax jooju ma ñu ma waxoon démb ju tey ji da koy seral guy sama xol, ndax dama ba xam na ba may door di jug ñu may def noona, waaye tey jii ñu tey xas gu ma jël di ko ku yëg Yàlla di nga yëg xas dëgg, ndax du xabaan sëriñ bi wax. Kon man foofu laa déggee ne kon Gana Messere ni Sëriñ Tuubaa ku la ko jox jëloo càkka la ko jox la. Barke Alxuraan. Man bu na mën na maa dem fu ne jàng fa xasaayit. Man jotaay bu mu mën a doon ci àdduna ñi mën a faa taxaw jàng xasaayit, kàngam bu toog ci àdduna ak téere yoo mën a naan, grammaire bu mën a dégg ci arab nu mën a def sañ naa faa toog jàng xasaayit te soo paree doo ma critiqué, ndax ni ko Sëriñ Tuubaa bindee rek laa ko fas yéene di waxee. Te di nga xam ni ki koy wax ci xolam la jóge. Xol bu mu fekk nag nga am basiir di nga ko jël, ku ko jëlul rek amoo ndimbal. Sëriñ Tuubaa mbindam kenn du ko boddi, ndax bindantuwul fii du yii du yii du yii. Man damay soñ sama bopp sama jëmm ji, barke Seexul Xadiim, damay soñaat ma woni fa ma tolloon démb ak bërki démb ak tey ak wute.
Kennal gii biñ koy njëkk a def fii ci Dompe Roman jëwriñ Aliou Mat seede ku jéggoon njàng mooma ak njàng mii, njàng mooma su ma ko déggoon fi ne ku ma doon jox junni nga jox ma kaset bi bañ ko teget dama koy def. Booba laay door su naa leen nag liggéey ci man liggéey bu jafe nag. Jëwriñ Aliou Soare maa ngi koy ziar di ko ñaanal, ndax kenn nag ba ñuy door moom ma njëkk a jox micro barke Ahmadou Khadim, ma yëkkat baa ba ma bëgg naa ko, sëñ bi jox na ma ko, moo koy kii, waaye nag baat bu sew bay ñëw de air bi dëgg ñëwagul, air bi mi ngi fi waaye baat bi moo jëlagul baat sëñ Omar, su ma koy jàng day sew, mu enregistré ko, ma gis ñu koy teg gars yi di ci bëggee di ci kontaan, te man mi koy déglu man yëguma ci sama bopp par rapport ak léegi fi ñu toll nii tembe. Waaye tartar yi bari na, waaye nag jàppe ma ko doom kenn benn doomu aadama, damaa jàpp ni sëñ bi moo doon nattu, sëñ bi mooy xool ba xam lii mooy jox attan nga ko wala attanoo ko. Su ma yox yoxe woon nag heure bii ci sa maa ngi safo yi, maa ngi safo yi ak ci sànce yi, waaye dama dëggal sama bopp rek jël Sëñ Tuubaa teg ko sama kanam, teg ko sama ginnaaw, teg ko sama wet, doyloo ko rek moom Ahmadou Khadim. Ba tey lii ma fekk ci ma ci may ñaan ñu bokk ko murit yëpp ak jullit yëpp barke Sëriñ Saliou.
Ah amiin. Nii ngay waxee de, ku képp ku dégg xam ne ak àll la te it lu dëgg la ci yow, ndax wax dëgg Yàlla ni nga santee Seydina Alioune, ñu ñii di liggéey ak moom it noonu lañ koy santee. Wax dëgg Yàlla ñu ñii wax dëgg Yàlla boobu ba léegi mu ngi ñuy conseillé, dañuy soññ, yow itam jugoo ci dinu conseillé, dañu soññ. Waaye nag fii nga jaar moom ku fa jaar du ma ne ah yombul, waaye nag métti na de. Yàlla na la Sëñ Tuubaa doole taxaw. Di wax ne ñu ngi ci daanaka ci émission bi ñu naan xam sa jàngkat, ki lañ koy présenté seen bokk taalibe Serigne Bouna Zikrullah, di seen doom, seen xarit, seen ndongo bu xeebu, mooy présenté émission bi ñu naan xam sa jàngkat. Tey nag ñu daal dalal kilifa gu tedd gu mag, ñu Serigne Xabbaan gi xasaayit mu Serigne Saliou. Ñuy ñaan suñu borom yokk la, defal la tawfeex ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa nag question yi moom daanaka ñu ngi doog a tàmbale, des na, waaye xam naa ginnaaw waxtu yi moom mbirum média dafa xaw a doy waar. Te it dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax, comme ni ma la ko waxee sànq rek. Wax dëgg Yàlla ñu jël seen propre argent di ci def, di ci jàpp ngir bëgg liggéey bi jëm kanam. Ñu leen di ñaan suñu borom yokku leen. Ku ci mel ne soirée Kenkare Fils ak waa GSM Lamfal ak waa Touba Palen, ñu ak Jaalibatu bâche nga xam te ne si ñuy def bâche yu mag. Xam naa incha allah rabbi sax sa bis boobu ngay waaj. Xam naa nag moom nitu àddina yaa ngi bëgg a def seen i mbiri bopp, xam naa di nga ci wax nag, ndax yow moom Yàlla dogal na am na lu la gars yi di bàyyi xel. Waaye bi ci tegee it ni ngay jàngee nit ñi di tuur seen i xéewal, di jël seen alal di la xëpp, di nga gis nit koo xam ne man fekk naa fooy jàngee nit daa gaañ boppam keroog ba ma ni kii ndax bu xëyee dana yeewu, mën naa wax turam sax di nga ko xam ma la ko waxoon, waaye nag am na loo xam ne sutura la. Waaye wallaahi man gëm naa ni kii moom li mu def yëg-yëg a tax mu def ko. Te it loola tuddoo fa maami kenn ku dul bindum Sëñ Tuubaa mi nga xam te ni si moom moo yëngal fépp, doomi soxna Jaara ji nga xam te ni moom jàmm ñi, ku nungoog ku bañ ak ku nunguwut ku bëgg a nungu ñëpp mooy moom. Noonu nan la lay def sooy jàng nit ñi di tuur seen i xéewal, ñii di wéqu, mën naa leen kay moom boo ñaanul sax tant bi dal. Loolu nan la lay def boo koy bu la dikkalee ci tànt?
Waaw kay sëñ Bouna jërëjëf. Xam nga taalibe yi moom Sëñ Tuubaa lañ bëgg, du jëmmi Xabbaan, du jëmmi keneen ak keneen, Ahmadou Bamba rek lañ bëgg. Tey taalibe yi Sëñ Tuubaa moo ne seen xol moo dee seen xol, maanaam daa am loo xam ne xajul ci xol te ndab su feesee day tuuru. Man damay yëg ni mbokki taalibe yi ak murit yi ñëpp sooy jàng ku ciy jooy di jox sa alal ak di mbëkki miir di mbëkki baas, maanaam soo koy instant bi mu koy gis man maa ngi gën a am àll di gën a soñ sama bopp ci loolu. Dama ab soññe damay def, ndax man mi koy wax day soo ma watee micro bi mbëkki miir bi ñëw toogaat dinaa ko def, ndax maa ngi yëg li ñuy yëg. Te sëñ Fallou day dafa ne dañu ko ponk lislaam juróom la, mu ne man Fallou def naa ko juróom benn, mu ne Fallou yokk naa ci benn. Ñu ne ko ah, mu ne juróom laa juróom benn la bi, waaye ñu ne ko ah sëñ bi la mooy juróom benn, mu ne ko jooy ngir sëñ Tuubaa ci ponk lislaam la bokk, jooy ngir sëñ Tuubaa ci la bokk. Sëñ bi jooy ngir sëñ Tuubaa loolu leneen la, te sëñ Tuubaa yal na ko Yàlla fayal. Nit ñi nag ak murit yi sëñ Tuubaa lañ bëgg, barke Ahmadou Khadim dañoo bëgg xasaay, nit ñi dañoo bëgg xaside.
Barke Seexul Xadim, da ngay jàng ñi jooy, teg seeni or, teg seen lu ne di la ko jox. Ba démb rek fa ma barab ba ma demoon, am na suñu yaay joo xam ne lam takkoon lépp da koo teg jox ma ko. Biñ paree ma ñëw di ko dewee, dafa ni ma joxuma la ko, Sëriñ Tuubaa laa ko jox, te balaa bis bi mu jox ma lépp lii. Barke Ahmadou Xadim, mu jël ko ñëw jox ko sama wajur. Waaw, ndax dama ne ma ne xaaral ma xool, mais ma ñëw ni ko ah sama yaay yi moom sat nañ baax a baax, bisimilah. Mënu ma joxuma la ko, Sëriñ Tuubaa laa ko jox, te balaa bis bii desi wóor na ma ni moom dina ma jox lu ëpp lii. Ñi ma xoolal ma si kooku, man lu ma sol suba ngoon Sëriñ Tuubaa la. Ma yëg sama bopp nag, ndax man mii lu ma sol suba ngoon Sëriñ Tuubaa la, man moom Sëriñ Tuubaa la, man Sëriñ Tuubaa dem ma am moo ma dimbali, soxna yi Sëriñ Tuubaa la, doom yi Sëriñ Tuubaa la, oto bi Sëriñ Tuubaa la, lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon sëriñ bii rek foofu laa toll ci ñoom. Moo tax ñii daanoog joxe seen alal, joxe kër, joxe lu nekk, kenn mu leen a fay, waaye dañoo tàqamte ko Sëriñ Tuubaa, tàqamte ko Sëriñ Tuubaa. Soo ko ñamee leneen loo saf, leneen loo ñam du la saf dara, ndax Sëriñ Tuubaa rek ngay moo lay saf. Barke Seexul Xadiim.
Leer na, yaram daaw na de. Wax dëgg Yàlla, nii nga ko waxee day noonu la ko dundee moom. Saa su yëkkati rek, boo xoolee jëm ñi da nga xam ne kii nekkatu fi. Loolu Yàlla ko dogal. Ñun nag duñu jay nit, te duñu kenn Yàlla nga lay nuyu te gisuñu ko. Wax dëgg Yàlla, nii lay dundee saa su ne, ci xasida lay dox, ci njàngum xasida. May ñaan nag gaa yi Yàlla yi nga xam te ne si ñu ngi ci kaw suuf, ñu dogal asamaan si di leen tiim, maa ngi ñaan ñu ñaanal ma ko, ndax demam mooy sama dem ak jariñoom mooy sama jariñu, ndax man xam naa ci dara, ndax jariñ na ma lu ma ko mën rek mënagul a defal, te ñaan naa suñu borom fay la ko. Waaye nag dañ lay ñaan suñu borom taxaw la, defal la tawfeex. Ñun ñaan yi moom duñ ci lot, dañuy ñaan far force. Waaye ñoo leen di fàttali it, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci cëppaandalu émission bi. Wax dëgg Yàlla, ñu war a dem passe pub, ndax ñooñu ci lañ bokk, ñoom ñoo tax affaire bi di dox nii muy doxee, ñu koy jàllale ci jaww ji, di ko jàllale. Ñu ñaan suñu borom defal leen tawfeex. Kon suñu xabaan, ñu ngi tuub, dañuy dem passe publicité rek, daay dikkaat incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Mbokk yi, Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di dalal ci màkkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès, dend ak Concorde. Quincaillerie Soirée et Fils, mën ngeen fa am lépp luy xeetoog ciment, fer, béton, lavabo, chaise anglaise ba ci peinture. Te woo ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès, dend ak Concorde. Wala ñu ci numéro yii: 33 951 37 95. Wër seen njàqare ci portable bu garantie, ordinateur portable ba ci caméra de surveillance, jeex na tàkk. Waaw, ay accessoires à la pointe de la nouvelle technologie, décodage téléphone, flash, montage ak maintenance caméra de surveillance, maintenance informatique, liggéey bu sell te wóor, garantie bépp xeetu téléphone. Soo yegsee ci Lamp Fall GSM, ñu dalal la, tatagal la, jaay la it ci ay njëg yu mucc ayib. Adresse bi fenn rek la: Lamp Fall GSM, nekk ci marché central, jàkkaarloo ak cinéma Agora. Am ci Touba Paleen, waa kër Serigne Abdou Sakor Fall, ngeen mën faa am terrain ci ay njëg yu mucc ayib, di def it réparation téléphone portable, di jaay accessoire téléphone portable ak ay carte mémoire. Touba Paleen, waa kër Serigne Abdou Sakor Fall, nekk ci marché Grand Thiès, ngeen mën leen a woo ci 77 999 17 95 wala ci 76 493 49 41 wala ci 77 010 57 09. Da nga am xew-xew, soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll, kaay ma wax la, Jaalibatu bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor. Jaalibatu bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement, baptême, mariage, cant, màggal, gàmmu ak bépp xeetu xew-xew. Waaw, ak Jaalibatu bâche, équipe bu xarañang leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel, mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew. Taamu leen Jalibatu bâche. Waaw, seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Mactar Ndiaye ci 78 543 52 56, 78 543 52 56.
Di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu dellu si waatee fii ci seen émission Xam Sa Jàngkat, ki lañ koy présenté di seen bokk taalibe Serigne Bouna Zikrullah. Jotaay ak Serigne Xaban Gueye mu Serigne Salim Ba Amar Diouf, loolu yombul. Kontaan nañ ci lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag li duuf ci nag wi xajul ci cin li, xanaa dañ ko ci jéem a xajal rek. Wax dëgg Yàlla, ko ne xam ne da ngaa xat tey daam yéen it te yor a doxi. Ñu ngi lay sant ci teew gi nga teew. Bi ci topp nag, question yi nga xam ne si moom moo ci tege mooy daanañ dégg ñu ne Xaban daana yëkkat tur Yàlla, daana sikkar dem. Am na ñu ni sax ñu bari laaj daana jaawale ak taalibe Cheikh Amadou Karam Mbacké Noreyni, ñu koy nuyoo partage Ndayane Awa Balla. Ñu ni Ci moom nga njëkk a jaar zikrullah, ci nga njëkk a jaar ka jàng xasaayit. Loolu bëgg nañ mu leer ci mbokki askan wi ñuy seetaan.
Maanaam doom daanaa sikar, maanaam sikar laa njëkk a def sax ka jàng xasaayit, ndax bi ma jógee daara daa fekk booba diwaanu circuit jawaar yi fii axbaari sarairi soog di ñëw, mouvement mondial pour l'unicité de Dieu soog a ñëw. Booba ma gis ko mu neex lool. Suñu jëwiñ jibile yi ndeysaan, yal na ko Yàlla yokk xéewal, jëwiñ Salamine bokk diwaanu Salamine. Booba may jàng foofu ab sikar, Yàlla dogal na foofu laa njëkk a tàmbalee sikar. Booba moo jooju ndeysaan sikar su musaan dégg wala nga gis da ngay kontaan, ndax booba am na image, am na son. Maanaam soo gisee gars yi guddi ay ma jot ba ñu génn seen tenue yu weex yi, sa xol day sedd. Soo ñëwee tamit ba sikar si sa xol day sedd, ndax da ngay dégg lu rafet. Ma bokk ci.
Ne ko xabaan lañ dalal. Naan maa waroon naa ko fekk, may ñaan nga ñaanal ma ko sama waay bopp jooju ñoom ñoo bokk benn ndey. Waaw, bu loolu jàllee wax dëgg Yàlla question yi moom xaw naa takku, ndax dañ cee yokkaat yeneen nee nañ te da ngaa xaw a am yeneen yitte war a dox, waaye ñu ciy tuub. Waaye bii ñu lay delloo it question bu daw yaram la. Diggante ak borom Tuubaa, ndax si Ahmadul Xaddim yaakaar jaam ñi, ndax mas na laa dikkal.
Tuubaa moom xajul ci kenn, Sëñ Tuubaa xajul ci kenn. Man nag dama waxoon rek mooy Sëñ Tuubaa daal damaa jàpp ni man fu ma nekk mi ngi may gis. Man loolu laa jàpp, fu ma nekk rek mi ngi may gis. Xol bu ma gisee Sëñ Tuubaa nag, ah sama borom day dimbaleeguma ko. Sëriñ Saliou Mbacke laa def sama diggante ak Sëriñ Tuubaa, ba su ma koy yëg wala ma koy xalaat mel ni maa ngi gis sëriñ bi, mel ni maa ngi jàkkaarloog moom. La waykat ba waxoon rek na ko sam xol ni jàkk ndeem raw na say bët, mi ngi nuy gis te daawuñu seetaan. Man foofu laa nekk sama diggante ak Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom bu na du ku ni lambar lambar di ko gis comme ni ma lay gisee, déedéet. Loolu moom waaw, jërëjëf daal.
Nan xuus daal di jàll, ndax xam naa ne ku dégg ni nga waxee xam ne sa xol fees na. Waaye air bii nga yëkkati tamit muy airu Baye Omar Diouf, bëggoon nañ nga ñamal ci soppe yi ñuy seetaan, ñu xam ne lii don la, du nekkul looy jàng ngir écho wala ngir base, ndax soxla woo ko ci. Bëgg nañ mu leer tey ci bopp askan bi xam ne lii don la bu Yàlla def ci yow, macha allah. Dañu bëgg rek nga may ñu même bu dee 3 minutes wala boo xam te ne yaay xool nu ñu ko yëkkatee rek mu daal di jekk, tabarkàlla, may ko soppe yi ñuy seetaan incha allahu rabbi. Bu ci sikar xaje tamit nga sikar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إن من حب الله فاق كل من، إن من حب الله فاق كل من، إن من حب الله فاق كل من، إن من حب الله فاق كل من أبداه أو به خالق الزمن رفعه فوق البيايا رافع منه بيتاتم المنافع. يا ربي سل بسلام تقبل مني به علي نعم الأفضل بالآل والشعب سيد أماني لا من كفاني درك سيداني بالآل والشعب سيد أماني لا من كفاني درك سيداني. إن الرسول الله فاق البسرة، إن الرسول الله فاق البسرة والجن والأملاك هذا الفقراء بيقود كتابي عبد كوني خديمة مجهن الكوني هين في القرآن قبل كل ما لم يزيد زرادي والسماء زدت مكاتب زوات حددي لله وللرسول وقت النقد يقول باقي دواما ما أبد إلا جناني دون أو كبدي سادي الباقي مسألة تدوم في سنة أنفال حبس الكريم في سورة أنفال.
فان حبس الكريم لله ما كتبته من جيشس، لله ما كتبته من جيشس، لله ما كتبته من جيشس، لله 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 ما كتبته من جيشس وإلى ختم جيشس. هدية مني ليبي سكور وإن به قدم سكور من لله ولرسوله والإسلام والقبول من أزل إلى دخول الجنة، من تكسس إلى دخول الجنة، خطي بلا سن وقير فتنة. حنيت بسبب الأجور وبسبب أنا صدوري. الله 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 جل أحد، الله جل أحد، الله جل أحد وهو الصمد، ليس له من والي ولا ولد، ولم يكن جل له كفوا أحد، ولم يكن جل له كفوا أحد، ولم يكن جل له كفوا أحد. وسلمدا بالملك والحمد انفرد، أشهد أنه الإله الواحد وأنا مسر هابد. شهدت أن الله رب الخلق وأنا مسر حق، وما سناك إلى كافة للناس بصيرا ونسيرا، وما سناك إلى رحمة للعالمين. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Addi Sëriñ Saliou Mbacké.
Ah macha allah, man de wax dëgg yàlla nekkatuma fii yëpp, xaw ma ndax yéen a ngi fi nag, yéen ñi seetaan. Ah xool seeta dina de, wax dëgg yàlla, yàlla na la Sëriñ Saliou doolee fay, moom mi tax nga yëkkati xasida yi nga yëkkati, yàlla na la doolee fay. Waaye ginnaaw ñu ngi ci cappaandaw émission bi, ku ne xam na ni lii nga def nii defoo la ko yombul, waaye sa diggante ak génn, ndax fan yii man gis, man maa gis du lu ma fat yooyu bay, gisoon nañ nga demoon Cheikh Abdou Karim Mbacké Fadilou, am ñu ni da ngaa bëggoon a dem tëgg Sorano, am ñu ni da ngaa bëggoon tëgg Grand Théâtre, ndax loolu moom loolu bëgg nañ mu leer ci bopp askan wi, ndax am na ñoom ne moom lu ñu gis faaw fii ak leeru seen nopp duñ ci mën a nopp. Gis naa la nga raam dem ci Cheikh Abdou Karim Mbacké Fadilou, ñu gis sa diggante ak moom, am ñu ni sa wëllëre la, sa xarit la, sa waajur la, ku baax la, wax dëgg yàlla, ñu koy nuyoo partage di koy di sàkku ñaan ci moom. Loolu lan moo waraloon dem boobu ci moom?
Ok, jërëjëf sëñ Buna. Cheikh Abdou Karim Fallilou, yàlla moo dogal benn taalibeem sama xarit lool, Babacar mu Kabro, maa ngi koy ziar. Keroog bi ñu demee ziar Cheikh Abdou Karim, dañoo teel a dem. Bi ñu demee 10 heures fa la ñu fekk, ñu toog ba mu ubbi, mi ngi ubbi daanaka côté une heure. Bi mu ubbee ñu dem ndeysaan raam bi ne ba jub ko rek ma yëkkati xasaayit mu ni tekk. Nga xam ne keroog damay jàng, mooy vidéo bi ngay gis muy daw ci internet bi, may jàng jàng ba mu soppeeku, gars yi ni ma ñaanal, ma ñaan. Ma pare sëñ Babacar ni ko kii sama xarit la, ab jàngul xasaayit la, daayira sëñ Omar Diouf. Mu ni ko ah kii kay sëñ Omar ak yeneen ak yëfi boppam la yor, kii daa yor yëfi boppam. Waaw, ni ko kii daal sëñ Omar la yore, waaye daa yor yëfi boppam ak yeneen lu ci xam sax moom sax xamu ko. Yàlla na ko sëñ Fallu kàttanal. Ma ne amin. Mooy suñu ziar boobu bu neex boobu, mu yóbbu ma ci biir ñu bennal ñu ndeysaan, mu ñaanal ñu ñaan gu yéeme, ñu soog a ñibbisi. Noonu lañ ko defee ci mboolem kilifa yëpp rek, ndax ñun jàpp nañu daal fu ab Sëñ Tuubaa nekk, fu leeram nekk, rawatina sëtam yi nga xam ne amul ku dul ñoom, fu nekk jàpp nañ ni ñun ñooy seeni jaam jaamaat. Ndokk nag, ndax tey jii rek sëñ Tàkko Mbàkke mi sëñ Murtala tey ndeysaan defal na ma teraanga ju yaatu. Wallaahi la xasim fii ci daju Pape Demba Fall la ñëwoon tey, mu ñëwee su fekk may jàng wakaana xaqan, di ko jàng eeru mbaay mbaay Mama Ndiaye, fekk maa ngi jàng Baye Mourou Bay daana Baye Mama, waaye mu yëg ci boppam lool. Bi mu paree ni ma, bi mu paree daal ni ma, bi muy dem woo ma ci oto bi ni ma jox ma numéro ni ma nag ma woo ko ba defal ma teraanga ju yaatu. Wax dëgg yàlla tey jii sëñ Tàkko mag ña daal kenn du ñoom sëñ Buna.
Kon daal yow fi doon yow fi doon ni mëne woo fi doon yow kon ci Baye Mor Diouf képp da nga cee boole seen i bagaat ba seetlu kenn li ma waxoon dikk na. Xam naa ne boobu moom c'est spécial, boobu moom da ngay waaj ngont li ñuy def foofu rek, bu ko defee nga mën ko cee jàllale incha allahu rabbi, ndax ginnaaw affaire bi xat na tey ci temps la ñuy dox, waaye émission bi tey moom ñun koy may danoo xaw a takku, ndax ñu ngi may jox léegi benn wëllëre bu baax di suivre ab émission bi muy Xullooy frère, wax dëgg Yàlla jàpp ci liggéey bu baax moom itam ñu koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Waaye bu loolu jàlleet xam naa ñu ngi ci njeexital bi, xam naa nag dañuy daal di bàyyi sunu mbokk yi ñuy suivre seen question yi daal agsi, ndax bii moom question bu am solo la ci ñi ñuy topp, ndax ki nee na Xabaan ku ko bëggoon déplacé fan lay jaar, ndax Xabaan daa am ménagère wala daa am ñeneen ñu muy jëfanteel wala daa am benn level booy liggéeyal, bëggoon tamit mu leer balaa ñoo mën a tëj incha allahu rabbi.
Bu na Xabaan amul ménageur, Xabaan amul ménageur, amul protocole, amul dara. Man seul ku ma soxla man ngay woo ñu waxtaan, wax ma sa bis mu ñëw jàngale ngir Sëñ Tuubaa. Tey du ma fayeeku, Xabaan fayeekul, damay jàngi du ma waaye tere léegi ma jël, waaye du ma dem fenn ba ne kenn jox ma nangam. Awma ménageur, amul wol kee ngay waxal, amul kii ngay waxal. Xam nga portable benn numéro laa am, awma Expresso, awma Tigo, benn Orange laa am. Ku ma woo jotee ma su ma paree gis appel naa la woo, awma intermédiaire ak kenn ak kenn. Ku ma wax sa bis daal ma ne mu leer ma buuna wax nga ma sa bis, man la dinaa ñëw. Su ma pap mii waxoon bisam ci benn bis ba ak benn waxtu ba, ma ne ko buuna laa jox sama kàddu. Kàddu gi daal mooy sama ménagère, kàddu gi daal moom laa fonk lool, waaye awma ménagère, awma protocole, tëjuma samay bunt, amul dee nelaw, amul na nga ko xaar. Man soo yeexee sama fekk si la nga wax ma sa programme sama wooyee, foofu la Xabaan nekk.
Waaye ndax yaa ngi wàcc bis boo xam ne da nga ci delloo njukkal waa Thiès, maanaam boo xam ne da nga koy def pour waa Thiès ak waa àddina ñi lay bëggee?
Waaw, bis boobu nag bëgg naa ko ngir ànd ceeg yéen waa Kennel TV, ndax cant gi ma defal Serigne Saliou dinaa ko def, waaye bis mooy njukkal waa Thiès moom bokkul ak cant gi boobu waa Kennel gi daa ci bëgg a àndal. Waaw, def ko benn podium boo xam ne damay koy yëgal mboolem soppe yi, ma delloo njukkal waa Thiès ban xam ni jàpp gi ma jàpp yëg naa ko, delloo njukkal ngir sëriñ bokkut ak nag bis may sant Serigne Saliou, ndax man Serigne Saliou lay sant. Bis boobu moom ginnaaw Korite la, bis may sant Serigne Saliou ginnaaw Korite. Waaye nag bis bi nga xam ne moom laay njukkal waa Thiès moom waa Kennel gi TV laa koy àndal, ñu def seen podium boobu, ñu xool nu fu mu yaatoo, ñu yëgal ko ñëpp. Su boobaa question yi dina gën a yaatu, jàng lu waay bëgg ma jàngale, su ma ko ñaanee ma jàngale ko incha allah.
Waa direction bi de moom wax dëgg Yàlla yàqal nañ loolu bu baax a baax a baax a baax ngir liggéey ci ak Serigne Xabaan ngi xasaayit, ndax ñoom lii rek moom moo ñor. Waaye ginnaaw ñu ceppaandoo bi, Xabaan loo gën a bëgg?
Man Serigne Touba rek laa gën a bëgg képp.
Xabaan loo xam te ne boo ko defee dina ko métti lool, loolu lu mu doon?
Xanaa ku jublu sëriñ bi rek, ku ma xam jublu sëriñ bi daal man moom métti ma lool.
Lan moo la gën a neex?
Serigne Saliou Mbacké sama waaja.
Ah, lan moo tax loolu?
Serigne Saliou moo ma defal lépp bu na man moo ma boole ci murid gi di murid laa woon, waaye dëgg dëgg murid gi Serigne Saliou moo ko defal, ndax moo ma jël yóbbu ma ma dem daara mu jàngal ma ba noppi digal ma xasaayit, mooma moom la loolu rek ah.
Bi ne la Serigne Saliou dem na, lu mu la def?
Xanaa ma yéeme lool, ndax daa meloon ci man loo xam jàppoon naa du ko fiy jug, ndekete yoo moom day dem. Waaye bi ma njëkkee dégg Serigne Saliou dem na, am na nu ma def lool, damaa demoon ba jàpp ne Serigne Saliou du fi jug. Yàlla mën na ko fi bàyyi na mu doon kiimaan jamono.
Ah ndeysaan, yaram daw na, macha allah. Ah mbokki jullit yi, kon lii la leen indi doon tey, dañuy jox seen Xabaan lay tàggatoo rek ak li muy wax soppe si.
Waaw koy jërëjëf waa Kennel TV, Seydina Ali ñoo ngi lay ziar baax a baax, di leen ñaanal tawfeex. Buuna Jaw sama jarbaat, sama rak, sama waa ji Baye Iba, maa ngi koy ñaanal Yàlla wéral soxna si, moom su feebaree rek soxna su feebaree caméra yi am problème, da ko Yàlla wéral. Abdou Samad sama soppe, maa ngi lay ziar baax di ko ñaanal Yàlla, waaye di ziar sama xarit sama mag seen Jabel Guèye borom kër gii ñu ne Aliou Souare, man xam Aliou Souare li may wax mën na koo séddee. Jabel mu di saare la, Baye Fall la borom kër gi, doomam moto nii pap di sama xarit, naka laa ñëw mu bàyyi daayira bi ubbi ma bunt yi ñëw toog ci man, moom sama soppe la, sama séddoo la, nee ma ko ñaanal baax, sama borom yokk ko defal ko tawfeex bàkk ba mu Tuubaa. Di ziar sama soxna si kër gi nag muy soxna Ami Saw, soxna Ami Saw jàmbaar la, sama xarit la, waaw moom sama lépp la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko xéewal, bàkk ba mu Tuubaa, bàkk kasaay ji. Di kontaan loolu ci ñëpp nag, di ñaan daal Sëriñ Tuubaa Yàlla njëkk ci ñun, mu di ci ñun, lu mën a am Yàlla am sëriñ bi, lu mën a ñàkk Yàlla am Sëriñ Tuubaa, barke ba mu Tuubaa xam ne moom képp rek donc moom daal lañu bëgg, moo nu doy, te moom rek lañu yaakaar àdduna ak alaaxira. Xam na ne àdduna alaaxira yi ñu jëm ku dul Sëriñ Tuubaa mun ñu faa dimbali, ndax defoon Yàlla lenn lu tax mu war ñoo yóbbu àjjana. Xanaa Sëriñ Tuubaa ak la ñu rusee, Yàlla na nu fayal sëriñ bi te jaa jëfee sama waaja Sëriñ Saliou Mbacke, man moo ma ci boolee Wax naa la ko léegi, man Serigne Saliou rek laa bëgg, bu na mooy sama lépp. Ku may nax sax nax ma Serigne Saliou, barke alxuraan. Lu mu waaye laaj Serigne Saliou su ma la ko joxul rek xam ne dama ma ko yor. Barke moom Tuubaa moo ma defal lépp, ndax moo ma ci boole, moo ma dimbali, moo tax ñu xam ma, moo tax ñëpp nan xabaan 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 du dara, tur la rek. Ay sëriñ bi lam dëxañ ci man ba def ko ci man, loolu la murit yi topp ci man. Loolu laa xam ne ba jël sama bopp jox ko murit yëpp, du ma bew, du ma réeru, man nga nga xabaan ni mu tolloo toll. Tur bi mën naa rëy waaye lu ñàkk solo la. Nit day ñëw di ma seet ana xabaan, maa ngi ni ma gannaaw waxuma la xabaan laa ko wax te maay xabaan. Waaye loolu moo koy sant Serigne Saliou. Daa jekkoon àdduna yo doon multimilliardaire te soo fekkee targaal lay sol bu tilim, koo koy ko kum yar waloo xogale ko, waloo rëy, waloo jaay dara, lu jël sa bopp jox ko taalibe yi. Asalaamaaleykum. Waaw, mbas mi alhamdulilah, mbas mi moom macha allah. Ah, waaye nag daa gën rek, daa gën. Xam nga ki fekkee mooy jàmbat, ki fekkewul jàmbatu. Nañ ñaan daal sax ci ndigal te di fekkee rek, ndax fekkee am solo, fekkee wala ay jàmbat, ñi fekkewul jàmbatu. Ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ne wala xadd karam naa banni aadama, moo ne ëpp yërmande. Keneen kuy jaay lu yërmande Yàlla, Yàlla ëpp yërmande. Yàlla dafa yërmande, Yàlla ko fi Yàlla jëlee ban def suñu activité. Waaye nag ku Sëñ Tuubaa taxoon ngay def, lu mbas mi nekk nekk Sénégal di nga xam ne Sëñ Tuubaa fi ne. Xuma nag ki doon def, waaye kii man la jànkat yeeg man ak ñu ñëpp ci yam, ñu ñëpp suñ joxee suñu bopp Sëñ Tuubaa wan ni ko moom xamul mbas. Màggal gi weesu moo fi gën a neex ci màggal yi, te ci digg mbas mi la ne. Poroxaan a ngi ñëw, Yàlla nañ ko fekkee, dem ak jàmm ñëw ak jàmm day gën a neex. Sëñ Tuubaa xamul jamono ju naqari. Waaw, kon nañ jàpp sëriñ bi rek ba ko suñu bopp. Waaw, moom moo yoroo suñu lépp. Sëñ Saliou Mbacke ne woon na mbindeef mu ne ñaari biir nga am, sa biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Sa biiru bopp bii bu mu la yitteel, Yàlla mi la sàkk saa yu xëyee la ca waay def moo la ko war lool, waaye sa biir bàmmeel lu deful loo ko fekk. Kon nan nekk foofu rek. Salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Aline, jërë ngeen jëf. Ñu waajal nag émission, ñu waajal édition Kennal Sëñ Tuubaa 2021 ci rond point bi. Émission ren moom bëgg naa ñëpp xam ni Xabaan jëf na ci, wax na ci, am naa ci taxawaay, ndax kenn gi nag, Kennal gi TV nag wax dëgg Yàlla murit yëpp war nañ cee jàpp. Terem ñëpp la, ah, terem ñëpp la, na ci ñëpp jàpp. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar, site bii war nga cee abonné. Su fekkee jànkat nga, war ngaa ñëw ñu lay jël. Waxtaankat nga, war nga cee waxtaan, ndax lii amul sëriñ, Sëriñ Tuubaa rek ko tax a jug. Ñi ci nekkee Sëriñ Tuubaa rek moo tax a jug. Man sax damay dem di xalaat sama xel naan waa Aliou Souaré caméraman ñii ci lu ñuy dund, barki alxuraan maa ngi koy xalaat. Xabaan day dem daayira yor oto, mu leen ko daayira ba mu jëm nañ ko fa jox addiye wala ko na ko teral mu yóbbu këram. Mais sax may dawal naan mais ñii ci lu ñuy dund ak ñi ci sonnee nii, ñëw sama kër toog di ma xaar. Démb ba tey yaa ngi may woo téléphone mënoo maa jot. Aliou Souaré war na ma ñëw sama kër di ma xaar, te lii man sama avantage la, ndax suñ ko tegee ci àdduna ku ma xamul xam Xabaan. Est-ce que nit du woo buuna wala moo seen àdduna ko jox ma numéro Xabaan, mën na maa teral teral goo xam doo ko yëg, kii du ko yëg, mais yéen koo leen àndal, waaye ku tedd ki rek ngeen àndal. Yàlla na leen fayal boppam, dafa leen tawfeex, barke Sëñ Tuubaa, barke xasaayid, barke wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Jërë ngeen jëf ba yeneen jamono incha allah. Ñu waajal podium bi incha allah, du yàgg dara. Waa bientôt ñu ngi koy jox waa àdduna bi yëpp, soppi yëpp. Suñ ko jàppee télé yeeg rajo yi ñëpp dañ ko teg bañ xam ni ñu ngi waaj podium bu am solo boo xam delloo njukkal waa Thiès laa koy tuddee incha allah. Jërë ngeen jëf Abdou Samad.
Ah, jërëjëfati Serigne Xabaan Gueye Mbaye Amar Diouf, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow. Xanaa dañ lay yeewi rek, wax dëgg Yàlla, ndax li nga def mu yombul. Ñu ngi lay ñaan suñu borom la taxaw. Di leen wax nag, di leen fàttali émission bi moom li mu wax rek moo ci nekk. Émission tàggatu yonent yëpp bawul kenn. Ku ci bëgg rek incha allah rabbi, xam naa da ngay jéem a jaar ci service commercial bi rek, incha allah rabbi danañ la jël. Mën naa joxe numéro bi sax incha allah rabbi, ku ko bëgg mën ngaa jaar ci 77 463 21 21, incha allah rabbi danañ wax ak waa régie, ñu daal lay fexeel nu la defee ba mu rafet. Du nuyu tamit borom kër gi ñu fekk si muy Serigne Jabal Gueye Baye Fall, di soppeeb Xabaan, bëgg ko lool. Yàlla na teraangaam yokk barke Sëriñ Tuubaa ak sunu rakk ju baax ji. Jërë ngeen jëf. Di nuyu sama technicien Baye ba soirée, borom perka bu rafet bi ak sama borom perdu kool. Waaye nag li ñuy def it wax dëgg Yàlla duñ ko rëcc, ndax man ba mu duggee ba léegi, ah, Sëriñ Tuubaa ak may teral wax dëgg Yàlla, macha allah. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ak beneen émission ki leen koy présenté ci seen mbokk taalibe, seen doom, seen xarit Bouna Zikrullah mu seen Xarim Fall. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf, incha allahu rabbi, ba beneen yoon incha allahu rabbi ak beneen daanaan.